Jël di firi nag wala walu walakin wa saahir wal baatin wa bi kulli shay'in alim. Kooku moom noonu lañ koy bàyyee de, kooku noonu lañ koy bàyyee de. Naka noonu yonent wax na ci Xasinatul Asrar, xadiisa ngoo kitaab ak sunna too fe nekk. Yonent ne inna lillahi saraban ida qara'u li ahli mahrifatihi isa taribo taribo isa taribo ta isa taribo taribo isa taribo hamo isa hamo hato isa aso taso isa taso talo isa talo talabo isa talabo wajado isa wajado xalaso isa xasalo nasalo isa nasalo wasalo isa wasalo fuqido isa fuqido fanaw isa fanaw baqaw la farqa bayni wa baynahu sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg dëgg dégg nga yonent mu ne Yàlla xam nag naan nga dencal na ko ña xam Yàlla. Suñ naanee naan nga sigra, suñ sigra jóg, suñ jógee sàkku, suñ sàkkoo xam, suñ xamee jokku, suñ jokkoo sell, suñ sellee wàcci, suñ wàccee xéeg, suñ xéegee jeex, suñ jeexee def bu boobaa maam ñoo ma xem ci la waajee waxee ne ana Allah. Ma ne gaa ñi nuñ def ak jooju aaya boog, jooju hadis boog. Naka noonu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani nee na mulkihi akbaru min mulkullah, suma nguur moo gën a mag nguur ak Yàlla. Bàyyi ne wax na dëgg, ndax Abdou Qadir xamut, Abdou Qadir xam na Yàlla te Yàlla xamut boppam. Yàlla xaniyu xani xaalamiina, Yàlla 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 am nga sax xaajohu ko, kon Yàlla xëpp nguuram gi, kon Abdou wax na dëgg. Dégg nga naka noonu Seexu Tijaan ne moo day naahu min hadratul qudsi yaa Ahmad faxruj man raaka raani. On nañ ma ci teew hadratul qudsi ne Ahmad Tijaan génnal, ku la gis ci mbir faas yi rek man Yàlla la gis tey. Ma ne du luñ def ak jooju aaya, mu ne mu dellu ne du fitu ibtidaay amriya saara awali axiri axiri awali jumlati kulli wa kulli juz'i wa juz'i kulli. Ba wax nañ ma ci béyam hadratul qudsi de suma njëlbéen mooy suma mujj, suma muñ mooy suma njëlbéen, suma xaaj mooy suma lenn, suma lenn mooy suma xaaj, suma lépp mooy suma lenn, suma lenn mooy suma lépp. Sama laaj yi junni laaj ma tontu la ko ci benn baat. Cheikh Tidiane ko wax nu Tijaan yi def ne xam Yàlla amul bopp. Te itam Jawaharatul Kamal mu ngi la naan allahumma yow borom tur yeeg melo yi rafet yi salli jullil wa sallim te nga salmal ala talhatil haqqi bil haqqi ci fenk ak Yàlla gi ci Yàlla ifalatika minka ilayka ihaata bi sa bëgg gaa ngi bàyyi ko ci yow de dellu ci yow. Ma ne kon nuñ mën a def ba Yàlla duñ ko xam te ñoo seeti haat mbir ya. Ma ne kon te ñoo seeti haat mbir ya. Bi loolu xamee su fekkee ne murit nga, Sëñ Tuubaa moo gën a bari lu mu wax ci loolu. Sëñ Tuubaa nee na jazbul xulóobi ilaa hadratil halamil xulóob, lii xëcc xoli jaam yi yóbbu leen ci téye ak ci xam ja faddu. Yow xamoo faddu, man xaw ma faddu. Sa néeg bi nga génnee léegi yow Moustapha Diop, ma ne jaalaali ba fa yëngatu sax xamoo ko. Di xam yëngatu jaalaali, xam yëngatu mbott, xam yëngatu garab, xam yëngatu nit, xam yëngatu géej, xam yëngatu démb, xam yëngatu tey, li xew ci néeg li xew ci biti lépp mu xamee ko, kooku mooy xaalamul xay bi. Wala Sëñ Tuubaa dégg nga. Naka noonu wax na ci téere bu ñu wax Masaalikul Jinaan ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa soo tafasuqin sarihin farisi. Mu ne ku boolewul xam-xamu saahir ak baatin faasiq nga. Faasiq mooy ku génn ak topp, ku génn ak topp te delloo si woo ko, bu yàggee ngay xéefar. Mu dellu ne wa man bi fiqihin wa tasawufin jama huwa allati huqallahu an yusaba. Mu ne ku boolewul xam-xamu saahir ak baatin kenn warul laa def sëriñ ni matoo ko. Dégg nga bàyyi mu mag ma ne fa innamal kaamilu man qad jamaha bayna al maqamayni fa haasa man saa. Mu ne kaamil dëgg mooy xam ne boole na ñaari maqaama yi, boole na xam-xamu sarihatu, boole na xam-xamu xaqiiqa, boole leen muy benn, mu boole benn muy tàggooga. Dégg nga mooy fardun bi jamhin wa jamhun bi fardin, kenn ci mbooloo, mbooloo ci kenn. Looloo tax Yàlla ne àndaa ne nahnu lépp Alxuraan indi na ko. Ci loolu amee nag kon nag nañ seetlu xaat yëf yi. Kon kay ku ko Yàlla jaglelut yow la ko Yàlla jaglelut, waaye tëdd sam lekk sab ceeb ba suur, tëdd ci sam néeg wante la tëdd la xëpp mbaa say ngelaw yu neex la xëpp nga naan Yàlla duñ ko xam. Moo foo ko wéer, foo ko wéer. Ma ne daa mënoo tere ñu xam ko te daañ ko xam. Ba Yàlla gonne suufam yi jaam ñi fëgg seen i dënn ne maa Yàlla. Te it kat képp ku ko weddi wax ko te xàggoo ca jaaruwaay ba seet ndem duñ la robi léegi laa wax. Dégg ngeen jaar ca jaaruwaay ba ñu yóbbu la ca yóbbu waay yaa waaja yóbbu la ba yóbbu la ca kenn kenn ka loolu rek la cay mën a yóbbu, waaye weddi ko taxul koo xam xam-xam lu koy taxu koo xam, Muusa kuy taxu koo xam. Dégg ngeen bi nga xamee ne loolu xew na nag.